Bëgg doon champion. Kon boo leen defee loolu, donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen te jàppale leen. Waaw, li Yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na. Mooy li nga wax léegi buur, xam nga man nekkuma fi woon. Sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex, waaye dama koy xamal ne yii du yooyu.
Bii.
Bii du yooyu. Waaw, non, munul nekk sax, c'est impossible. Ma koy xamal ne moom 86 la jund, ay bëñu kanamam amu ci dara. Xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara. Dama koy wax mu dégg, poosé boobu boobaa da koy dindiwaat. Daa poosé bëri ñëpp. 86 la judd moom ba may daan yéegi ne xam ko moom fa la nekkoon. Man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg. Basé wu ma ci kenn, yaakaaruma kenn. Dañoo ibbi école de lutte, ñu jàpp ma, formé ma, ma war a mën a daan ñëpp. Yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp, dama leen daan. En même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ ma daanee, bañ daanee Yékini mënumaa nelaw, am na ñu ko fi waxoon. Te Yékini bëri nañ ba pare, jeex na. Nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat, c'est fini. Nit lu nekk sa kanam rek ngay wax te nga gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance su jàmbur, da nga am ngor, am fulla, am fayda, am personnalité. Ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko, baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël centaine de millions mu taxaw dëggal boppam. Bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle, jaru ko, nañ dindi lépp. Fu mu nekk naa ko fekk. Jarul sax barrière. Mu tëj ñu caabi ñu suude ñoo ci bokk yem. Non, Siteu xam naa ko bu baax a baax. Peut-être tuuti la xam ci man, na laaj Max Mbargane. Moom mi ma géewal ma toog may bëre. Moom mu mën a xañ xam sama xarañ ñu naan kii la futur champion. Na laajaat Max Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante ne maa koy daan, kenn du ko daan. Na ko laajaat Max Mbargane. Te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak ay yii de, nee naa ko bii du yooyu. Man yooyu xoolal bu tàngee na gën a neex, bu seddee bugguma ko. Damay wax mu leer. Bii du yooyu du noonu. Maa ngi moom a maase de. Ay maa ko jiitu si làmb, ay non, ay personnalité amu ci. Personnalité ci làmb amu ci. Na ko xam bu baax li ma koy wax. Maa ko jiitu ci làmb, Yàlla moo ko dogal. Li ma def def ko, Yàlla moo ko dogal. Ñoo war a bëre. Ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon, fàtte wu ma ko. Non, waaw, non, c'est vrai.
Yàgg na.
Non, li may wax xam naa ko.
Loolu kañ la?
Ñëw na sama kër di taaji boon.
Yàgg na loolu.
Non, loolu moom xam na li ma koy wax. Tam xarit te boobu nee na xale la, te boobu ñëw maa sa presque. Kon yow comme daal man màgget laa, moom laay ñaan Yàlla. Bu boobaa na dëggal ne màgget bii kat da koy jàpp du ma daan ko.
Ah, nee na yéen clan bi ci kaw day tegal fii.
Non, amul camp, moom daa màggul, daa yéex a màgg. Waaw, fii clan amu fi, ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yi amu ci.
Moom raas pàcc la nga bëgg a wax.
Non, kookali la ba léegi. Kookali la.
Ginaar kokoli.
Waaw, kookali la, du màgg.
Li Sa Thiès am ci moom, jàpp nga ni di nga ko am ci moom dana yomb?
Surtout yow ñooñu maa leen jàngal bëri.
Simba.
Mame Balla maa ko jàngal bëri. Moo ko njëkk a daan.
Mais bu bëree ni mu bëree ak Modou Lo ak ni mu bëree ak Lac 2.
Billaay bii di yooyu. Bii di yooyu, bii di yooyu, bii di yooyu. Ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre. Ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre. Ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre.
Nu mu mënti bëree nga jëli.
Non, Pas fekk fa. Dafa am loo xamante ne sax wax sax wax yàq sa énergie la. Moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëggum man. Est-ce que arbitre sax war naa am ci làmb jooju?
Eh, Balla Gaye lan la bëgg?
Non, arbitre waru am ci làmb jooju.
Léegi loo bëgg?
Non, maanaam ñu def lu ñuy def rek, ñu ñëw bëre quoi.
Balla bu Siteu taxawul
Ñu arbitré suñu bopp, ñu siffler suñu bopp. Bu dee góor Yàlla la. Mais est-ce que moom Siteu ñàkk na jom, ñàkk jom boo xam day arrière encore?
Arrière ko.
Toujours arrière.
Ah, mbëru làng la.
Est-ce que du stratégie?
Non. Non, du stratégie. Gis nga làmb jom la, fulla, jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité. Dañoo jël xaalis fay la. Xaalis boobu yow boo koy lekk sax yow mu rees mu jàll jàmm. Loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci. Na am ngooru taxaw.
Siteu nee na moom mooy le roi des arènes de. Ba tey dafa gëm ne le roi des arènes.
Non, yow mais bu taxawee ak bu taxaw, bu taxawee dama koy dàq ji.
Mais Balla, li ma bëggoon laaj, est-ce que xalaatoo séeréer set dem ànd ak Siteu jëli seen revanche?
Xoolal, fii koo wax rek am nay mbokk. Séeréer yi mbokk lañu, soose yi mbokk lañu, joolaa yi mbokk lañu. Du ñu ay ennemi.
Mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk. Man fi ma bokk, maanaam lépp am na fa. Am na séeréer, am na joola, am na soose, am na baynunke, am na balanta, am na pël, muy Casamance. Am na lépp loo xalaat ci àdduna am na fa. Kon xeet yëpp benn la. Mais man ak moom ñoo jëflante pour bégal Sénégalais yi. Affaire xeet nañ ko jël teg ko fële, parce que fii boo nekkee soose am nga xaritu séeréer, boo nekkee séeréer am nga xaritu joolaa, boo nekkee xaritu joolaa am nga xaritu pël. C'est de l'sport la ñu wax. Waxuñu yooyu yëpp ay non ay daan na kii sama nangam, yooyu dóor la rek. Wàllu la, dañuy bëgg ku leen wàllu rek, parce que gëmuñ seen bopp. Mais toute façon daal, ak li nga xamante ne moom solo, moom bu bis baa liñ ko fay ci xaalis mu dem entraîné ko ak ay mbokkam, na ñëw dëggal loolu, ñu bëre, que le meilleur gagne. Te incha Allah bu neexee Yàlla, li ma ko gën a yàgg wax rek, yàgg na wut xaalis si man nag, yàgg na bëgg a wut xaalis si man, Yàlla dogal na ko am na xaalis.
Kon da nga jàpp ne Xaalis nga koy may.
Kon na am ngoru taxaw. Non, may naa ko xaalis.
Mais gis nañ
Modou, waaw.
Ñoom ñëpp daa mel ni Siteu ni muy bëree daf leen déranger.
Waaye
Parce que chaque jour na dëggal boppam, na taxaw. Te gis nan muy Bal, muy Modou di Lac durant combat bi ni ñu doon communiquer moom ak di ko sous-estimer, ba demee ba ci digg géew ba amuñu lu leen neex.
Sous-estimé mu kenn, man bokk. Ñu ngay waxal ne ñoom amul lu leen arrangé, man lépp arrangé na ma Siteu.
Ah.
Waaw, man lépp bëre beeg lépp xeex bi, ndax xam naa ne Siteu buy dóor day gëmm, mun Siteu buy dóor day gëmm, buy dóor nii lay def. Kon nan lay ragal ci amul problème. Siteu man maa ko jàngat naa ko bu yàgg ci lépp.
Ok, beneen bi ci topp, est-ce que combat bi méttiwul ci yow, le fait que Mame Balla Noreyni sa poulain la woon, Sa Thiès sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay, guy gi presque mën na ne ci yow la jàng bëri wala yéen a départ noonu, Lac de Guiers aussi tamit sa deret la, ñooñu ñëpp am fa réussite. Est-ce que Balla Gaye mi ngi sóor quel que soit mu am fa victoire wala défaite?
Waaye Yàlla doy dogal ne sax li ngay wax sax dafay gën a yombal liggéey bi, te bii mooy gën a yomb incha Allah. Waaw.
Da koy may minute.
Non, mayuma dara, mayuma dara, damay jëf ak lan.
Mais Balla Gaye ak xale yi.
Siteu amul bëre bu jaaxal Balla Gaye.
Non, bëre moom bu ñuy wax cadre bëre moom nañ ci génnee Balla Gaye. Man dañ maa ber ci bëre.
Dëgg la.
Man bokk ma ne man dañ maa ber ci bëre. Man lu jigewul ci Yàlla nit war, maanaam ci Yàlla rek leen, maanaam Yàlla mooy dogal. Lu jigewul ci Yàlla du nit moo ma ko dàq ci métier bi may def.
Mais buur, Balla Gaye ak xale yi dafa jàkkaarloog Boy Niang, wax ji mu wax Siteu waxoon ko.
Muy deuxième passage ci xale yi.
War a am deuxième passage ci beneen xale muy Siteu, am lu mu bëgg ci man.
Capacoli bi.
Non, Siteu du xale. Bàyyi leen wax xale. Njëkk a jiitu ci làmb dafa am. Ñi ngeen naan xale fii yëpp ay magalu 2 ans la. Ku magee saa kees 2 ans, kooku xale amu fa. Te ñooñu ay génération lañ. Siteu 80 kañ la judd? 87.
Nee na léegi
Man ma judd 86. Kon léegi lu ban xale moo fa am? Njëkk a bëre moo am ak njëkk a réussir moo am ci làmb.
Mais xale yi nga xam ne yaa leen jiitu ci làmb.
Non, jiitu benn xale amu ci laa la wax, ñun ñëpp a maase.
D'accord, Balla, xeexkat yëpp, Balla, xeexkat yëpp dëgg la ñu duma. Lan nga naral Siteu, bëri wala xeex? Parce que dama gis ci combat bi yaa ngi koy waxtaanee, mais dafa am loo jàpp loo xam.